Wax lépp nag, mi ngi bàyyi ko si soxna Saybata Aydara mi nga xam ni am na lenn si loo xam ne dund na ko ak Cheikh Abou Madiana, te lépp di aw yiw, di lépp loo xam ni lu sa borom gërëm la. Nettali na ma ni am na benn bis booba mi ngi Pikine, ay takkusaanu suuf jëm timis, Cheikh Abou Madiana daal di yëglu. Bi nga xamee ni yëglu na, soxna si ni ko na egsi. Booba soxna si nee na, soxna Saybata Aydara nee na booba maa ngi toog si kaw lal bi. Bi nga xamee ni sëñ Abo ñëw na, daa summi mbaxanaam, summi ay dàllam, daal di àgg suuf moom sëñ Abo. Soxna si ni ko: "Sëñ Abo, jógal nga toog si kaw." Sëñ Abo ni ko: "Fii baax na." Soxna si daal di tollantiwaat ni ko: "Sëñ Abo, jógal nga toog si kaw." Mun ko: "Fii baax na." Nes tuuti rek mu daal di soppi ko moom sëñ Abo. Bi mu soppi ko daal di tàng. Ki mu àndaloon ni ko: "Yow de xam nga ma, gis nga ñii ma rey leen, ñii ma lafañ loo leen, ñii ma gumbaloo leen, taal naa fi ay dëkk si képp koo xam ne tooñ nga ma." Mun ko: "Ndax yow ba ma dalee ànd ak yow ba léegi, ndax mus nga gis nii ma def ko nii, ma def ko si génn kilifa gu góor, waxantuma la?"
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñi ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bachirou, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal tamit Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di santaat Yàlla bu baax si jëmm ju tedd ji di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi Abdullah al Yaqin, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal nag sunu jëwriñ si kër gi, macha Allah, mu ni Serigne Mor Ba, Yàlla sunu borom yokkaat taxawaayam si liggéey bi muy liggéeyal Muhammad rasulillahi Abdullah al Yaqin. Waaye Yakhine TV nag, depuis boobu ba tey namoon ngeen si écran bi, ku nekk ñu ngi ñuy woo si émission yeeg yooyu. Waaye nag tey jii lañ fas yéene dooraat liggéey bi, incha Allahu rabbi, ba lépp loo xam ne bëggoon ngeen ko xam si Yakhine TV ak jëmm ji di jëmm Muhammad Rasulullah Abdullah Yaqin, incha Allah dinañ ko fexe yaatal fii si télé bi muy Yakhine TV. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee jëmm ju tedd joo xam ni muy Serigne Abo Madiana moom Serigne Bara Mbacke Khadim Rasoul. Ñu nekk si wàccaayu Mbacke Kajoor, te Mbacke Kajoor ku ko wax mu yoonu murit lépp fa la cosaanoo. Léegi nag digganteem ak xalif bi di soxna Saybata Aydara si lañ bëgg a leeral. Ginnaaw bi ñu nuyoo seen Mor, ñu ngi lay siyaar, bisimilah.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamina. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp si Yakhine TV, ñu ngi dellusiwaat si ndigalu ku tedd ki di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi al mahdiyu Abdullahi al yaqinul mubarak, indi lenn si jaar-jaaru ku tedd ki, waaye fas yéene dugg tey si bunt bu am solo muy diggante soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin ak sëriñ Abo Madiana ibnu Cheikh Mouhamadul Amin radiyallahu anhu. Yàlla na sama borom dolli leeram bu baax moom Cheikh Abo, nekkoon koo xam ni kàngam gu mag la woon, di kenn gu mag si yoonu murit ak si lislaam gi yépp. Di siyaar bu baax nag Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir di sama borom dogal tey mu nekk si bopp yoon wi. Di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne dara teewu ko, Yàlla nañ ko sàmmal ngeen gi sàmm ba mboolem naal yépp nga xam ni naal na ko ngir bëgg a liggéeyal maamam ju tedd ja Abdul Xadim alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim, mu àggale lépp si tey ak bakkanam. Waaye di ziar bu baax sëriñ Amdi Modou Mbende Fall mi toog tey si jataayu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Xalilullahi Babul Muridin. Yàlla sama borom gën koo dolli ay may bu baax a baax a baax, moom sëñ Amdi Modou Mbenda Fall, da sama borom dëgëral ko bu baax. Waaye di siyaar suñu jàmbaar ji di suñu lépp àdduna ak àllaaxira, nga xam ni lii lépp si moom la jaare, muy soxna su tedd, soxna su màgg si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, bokk si saalixaat yi nga xam ni ñoo gënal Yàlla si kaw suuf, muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak sajul alamina turan. Yàlla na sama borom sàmmal ñu ko ngën gi sàmm, téyel ñu ko, dolli tawféexam, dolli wéram, dolli ndimbal ak yërmandeem, ba yéenam si mbindeef yi, waaye yéenam si waajuram bu tedd wi, sama borom àggale lépp. Waaw, di siyaar bu baax nag Mouhamadou Abdoulahi Yaqin Ñang mi nga xam ne moom la ñu seqal waxtaan wi, mu yor xarala gi. Sama borom doole ko dooleel ba li nga xam ni dénk nañ ko ko, Yàlla defal ko si lu kawe njortam, te defal ñu ko, defal ko si, defal ñu ko si ñun tamit pay gu rëy àdduna ak alaxira, ñu bokk ak mbooleem mbindeef yëpp. Waaw, tey nag mu ubbi bunt bu am solo, ndax ñu ngi si wàccaayu Mbàkke Kajoor. Suñu waxee Mbàkke Kajoor, xel yépp dem si jàmbaar ju tedd ja di Cheikh Mouhamadul Amin radiyallahu anhu ibnu Xadim Rasul. Waaw, Yàlla sama borom doole ñoo taas si barkeem bu baax ak mboolem njabootam yi nga xam ne tey ñëpp ñu ngi barsàq, waaye ñu sepp si kenn muy Cheikh Abou Madiana, di kenn si Cheikh Mouhamadul Amin, di kenn si yoonu murit, waaye di kenn tamit si lislaam gi yëpp. Am lante woon ak jàmbaar ji soxna Saybata Aydara, am lante bu rafet, am lante bu màgg. Incha Allah dina am lenn si ay leer lu ñu ci indi seen diggante, bu ko defee mu mën a nekk njàngat bu mag.
Voilà, Serigne Mor, si nuyoo bi nga nuyoo, macha Allah, ak mbokku taalibe yi, di leen fàttali nag, da leen fexe di abonné si site bi di Yakhine TV, liggéey bi di gën a yaatu, macha Allah. Kon nag Serigne Mor, dañoo bëggoon a am ay leeral yoo xam ni da nga ko bëgg a wane si digganteeg seen Abo Madiana ak soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Rasulullah Abdoulaye Yakhine. Bisimilah.
Jëf Mouhamadou Abdoulaye Yakhine Niang, ci laaj bu solo bi nga bu am solo bi nga xam ne laaj nga ko, muy jëm si diggante soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin ak sëñ Abo Madiana ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Bara. Mu nekk diggante bu doy waar, ndax diggante ñaari nit Yàlla la ñoo xam ni Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala si coobareem moo leen boole woon. Mbooleem liñ fi wax lépp nag, mi ngi bàyyi ko si soxna Saybata Aydara mi nga xam ni am na lenn si loo xam ne dund na ko ak Cheikh Abo Madiana, te lépp di aw yiw, di lépp loo xam ni lu sa borom gërëm la. Nettali na ma ni am na benn bis booba mi ngi Pikin, ay takkusaanu suuf jëm timis, Cheikh Abo Madiana daal di yëglu. Bi nga xamee ni yëglu na, soxna si ni ko na egsi. Booba soxna si nee na, soxna Saybata Aydara nee na booba maa ngi toog si kaw lal bi. Bi nga xamee ni sëñ Abo ñëw na, daa summi mbaxanaam, summi ay dàllam, daal di àgg suuf moom sëñ Abo. Soxna si ni ko sëñ Abo, jógal nga toog si kaw. Sëñ Abo ni ko fii baax na. Soxna si daal di tollantiwaat ni ko sëñ Abo, jógal nga toog si kaw. Mun ko fii baax na. Nes tuuti rek mu daal di soppi ko moom sëñ Abo. Bi mu soppi ko daal di tàng. Ki mu àndaloon ni ko yow de xam nga ma, gis nga ñii ma rey leen, ñii ma lafañ loo leen, ñii ma gumbaloo leen, taal naa fi ay dëkk si képp koo xam ne tooñ nga ma. Mun ko ndax yow ba ma dalee ànd ak yow ba léegi, ndax mus nga gis nii ma def ko nii, ma def ko si genn kilifa gu góor, waxantuma laa gu jigéen? Mun ko déedéet Mbàkke. Mun ko soxna Saybata Aydara, su ma defee nii sa kanam am na lu tax. Xam naa la te xam naa sa baay, dinaa dellusiwaat wax la lu tax. Boobu timis gi dugg na, soxna si ñaanal ko mu daal di dem. Nee na bi mu ko ñaanale ba mu dem, soxna si nee na mel ni ay nelaw da koo dikkal, mooy nelaw yi koy dikkal si bu timis gi dugg. Nee na si la gis ab raay, gis si saxaar, dëkk saxaar gi sëñ Abo la. Nee na bi mu yëdloo rek saxaar gi ni mes, maanaam doole ji mu àndal rek jéggi na dayoo.
Soxna si nee na balaa ji def samay ñaan daal di wéyal. Nee na sa suba ga waxtu yu mu ñëwoon, sëñ Abo daal di dellusiwaat def nam defoon, sumi ay dàllam, sumi mbaxanaam, toog si suuf, ne ko: soxna Saybata Aydara, damaa ñëw tey ngir fasante yow kóllëre ngir jëm Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Damaa ñëw ngir fasante yow kóllëre goo xam ne àdduna la ak alaxira, ndax man de sama borom dafa dogal ma riñaan ba sori lool. Bi ma lay riñaanee ba sori, ma am fu ma dugg ci géej Yàlla yi ba lab fa. Ba ma fa labee nag, ma sonn fa lool. Noonu la ko soxna si nettalee. Mënumaa fexe ba génn sama bopp. Mbooleem rijaal yi yëpp ku ñëw di nga ma romb ba xam ne kii sëñ Abo la, waaye doo am daraja yi man maa jële fa ma nekk. Mu ne ko: yow mennum soxna Saybata, yow yaa ñëw ba toll ak man ni ma xanaa kii du sëñ Abo? May la ankay. Nga ni ma tàllalal sa loxo ma génne la sa darajey maam, si darajey Abdul Xadim si Ahmadou Bamba Xadim Rasul si la ko génnee. Soxna si nee na loxom bi mel ni élastique, di tawee ko di tawee ko ba fekk sëñ Abo fa mu nekk, ni ko safeet yëkkati daal di jël teg ko nële. Sëñ Abo ni ko: fii jaar naa fa ak yow, kon fasante naa ak yow kóllëre àdduna ak alaaxira. Seen kóllëre googu sama borom sàmm ko lool ba am nañ ay jaar-jaar. La sa njëkk muy këram gi nga xam ne te fa la dëkkee woon ci Géejawaay. Sëñ Abo si yéeneem ak pas-pasam waxoon ne ko kër gi damaa bëggoon ko jox ma ndigal ma defaral la ko. Su ko defee saa bu ma xëyee damay ànd ak ndongo yépp may taxaw liggéey bi ba kër gi àgg ma jébbale caabi yi. Moom sëñ Abo benn bis tamit seet si na ko yëmbal. Soxna si ñëw yëmbal, Touba yëmbal, di ziar si sëñ Abo. Bi mu ne cëpp ba sëñ Abo xam ni moom la, mbooloo ma fa nekkoon yëpp, sëñ Abo dani ñëpp tëdd leen, ñëpp nañ tëdd tàll ñareet. Mu ni ubbi leen buntu kër yi, ubbi leen buntu kër gi, ubbi leen buntu néeg yi, ubbi leen palanteer yi. Daan leen borom kër gi ñëw na ci këram. Daan ni leen ndax xam ngeen soxna Saybata mii? Moom sëñ Abo mu tàng lool te wa maa yantiqu anil hawa. Sëñ Abo daañu ndax xam ngeen soxna Saybata mii? Ñëpp ni tekk. Mu ni soxna Saybata, waxuma la or waaye jamaa nga. Loolu sëñ Abo moo ko wax, waxuma la or waaye jamaa nga. Daani ko dikk gi nga dikk sama kër gi de, bu fekkoon rey nit daganoon na, wallaahi danaa ko def tey, ndax sa daraja si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala àgg na fa. Si la woo benn doomu sëñ Mor Faasa Baaxum ni ko bul sol dal, doxeel yëmbal ba caaro yi nga wutal ma juróomi ginaar andil ma ko, te bul sol daal. Moom sëñ Abo Madiana radiyallahu anhu, soxna si am fu mu ko tegoon lool, waaye sëñ Abo tamit te lu jafe, lu jafe, ndax si mbooleem soxna yi tedd yi, maanaam sëñ Abo téye gi mu téye woon soxna Saybata ak fonk gi mu ko fonkoon dafa jéggi dayoo. Am na benn bis waajuram wu jigéen moom soxna Saybata ku ñuy wax soxna Ndey soxna Njaay Sekk, borom këram tuddoon sëñ Jib Fay, sëñ Jib ba sëñ Jib Seen. Sëñ Jib moomu nag newoon ko tàng. Benn bi sëñ Abo daal di ñëw indi ab montre, ni dama bëgg montre bi ma joxe ko ngeen téyel ma ko, dama soxla nangam ci xaalis. Baay Jib moomu daal di yëkkati xaalis bi mu joxe jox ko ko, waaye sëñ Abo ni ko nag su ma demee ba sama aajo mat dinaa ñëwaat joxaat la sa xaalis nga delloo ma sama montre. Bañ demee ay fan, sëñ Abo daal di dellusiwaat si Baay Jib Seen ni ko sa xaalis a ngi nii, sama montre laa soxla. Baay Jib Seen ni du ko jox. Ba ñu warantee loxoom daal di laal sëñ Abo, dal ci kaw sëñ Abo. Sëñ Abo ni ko dollil, ni ko yow de di nga dof, di nga tawat, di nga dee, di nga dem sawara. Loolu la ko sëñ Abo wax. Ñëpp ñëw di tuub, mu leen bal ba tàkk na, kenn mënu ci dara. Fan yooyu bay jib seen soxna see ma nettali. Nee tawat ji Dikkal ko, maanaam ndof gi moo ko njëkk a dikkal. Muy dox, maanaam di jóge seen dëkk ba Ndakaaru di bàggante. Loolu dem nag ba mujj gi mu daal ko jural ak tawat bu metti. Bi nga xamee nag dem na ba tawat gi sori nag, soxna Saybata Aydara nee na si laay doog a yëg diggante Baye Jib Seen ak sëñ Abo. Nee lu tax tamit ma sol sama dàll ngir dem di ko wàllu ji, mooy damaa mos a ñëw si sama waajur wu jigéen, nga xam ne rakki waajuram la, soxna Aram Seck, muy soxna Ndey Soxna Njaay Seck. Baye Jib Seen yëkkati 3 kilo ceeb jamono boobu jox ko soxna Saybata. 3 kilo ceeb yooyu ma ko joxoon, moom la soxna si fàttaliku daana sama baay bi mos na maa defal teraanga, te ginnaaw seq na lii ak sëñ Abo, du ma ko seetaan. Daa ji dem kër Baye Jib Seen, fekk ko mu tawat lool, mu daal ko jël yab ko ci oto bi, ñu daal di wuti kër sëñ Abo. Bi mu ne tëll si kër gi rek, sëñ Abo da koo gis rek daal di ree. Ñu daal di wàcc Baye Jib mu tëdd. Sëñ Abo ni ko: "Yow de xam nga li xew." Waaw, ni ko: "Xam nga li xew, bal bi tàkk na ba noppi te mënatuma ci dara." Soxna si ni ko: "Kii de dafa yoroon sama yaaju ndaw. Waaw, li mu def nag dafa juum Mbàkke, ba bëgg rek nga jéggal ko te Yàlla tax." Waaw, ndax sëñ Abo da ko waxoon ne ko: Di nga dof, di nga tawat, di nga dee, di nga dem sawara." Sëñ Abo ni ko: "Ginnaaw ñëw nga de, mënuma laa bët yow soxna Saybata. Sawara wi nag teggi naa ko ngir sa daraja." Mu ne ko: "Teggi naa sawara wi ngir sa daraja, waaye dégg mënut a ñàkk." Soxna si nee na noonu laa jógee ànd ak sëñ Jib Seen, yàggul mu daal di wàcc liggéey. Bi nga xamee ni tamit kër googu mu naaloon moom sëñ Abo ngir tabaxal ko soxna Saybata, laata mu say dem si liggéey boobu, sa borom daal di ñëw ak coobareem. Waaye soxna Saybata moo ñu nettali ni bi sëñ Abo ñibbee aljana, nee na këram gi mu ko daan fekk dafa ñëw, nee na këru kokkiyaas la, këru kokkiyaas. Naka mu ne saraax si kër gi rek, nee na gis na kuréel murid yaa ngi kuréel di yëkkati xasida yi. Mu daal di dem jawal fi néeg bi sëñ Abo nekk. Nee na bi ma tegee sama tànk rek, daal di jënoog sëñ Abo jàmbaar ji, mu ngi tëdd si lal boo xam ne bu ñuul kukk, waaye lu ñuulaay bi mi ngi melax. Nee na lampe courant mi ngi ko tiim, leer naññ. Nee na sëñ Abo daal di dawal loxoom si suufu njaganaay gi, jël si benn caabi, ay caabi, jox soxna Saybatu, ni ko: "Soxna Saybatu, ubbil armoire bi nga jox ma kaamilu alxuraan bi." Soxna si nee na ma daal di jël caabi ji, ubbi armoire bi, jël kaamilu alxuraanul karim, téye ko sama ñaari loxo, jox ko ko mu téye ko ak ñaari loxoom, ma ni xefeet. Nee na si laa xam ne nag sama kóllëre rek moom nga xam ne jaayante woon na ko ak man te jëm Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, àdduna ak alaxira, sama borom nangu na ko.
Cey, moo bari yërmande.
Kon lii hadis bi waxoon ni zikru saalihiin tanzilu rahma, di fàttali jaar-jaar yi gaañu tedd ñi dafay tax yërmande Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wàcc. Te ñii nag nekk ñaari jàmbaar yu mag yoo xam ni yoonu murit du leen fàtte mukk, lislaam tamit du leen fàtte mukk. Waaw, di ñaan tamit Cheikh Abo, sama borom dolli leeram bu baax, di siyaar bu baax tamit ki ko fi nekkal mu Sëñ Abdou Aziz Abo, Yàlla na sama borom doole ko dëgëral. Mbooleem naal yi nga xam ni waajuram mu tedd ba naaloon na ko si yoon wi, naal ko si lislaam bi yëpp, Yàlla na ko sama borom dimbali mu àggale ko si sagoom. Kon lii indi woon nañ ko diggante Cheikh Abo Madiana ibnu Mouhamadul Amin Baara radiyallahu anhu ak jàmbaar ju tedd ji di soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqinul Mubarak.
Macha Allah, ah macha Allah, si leeral yi, maanaam bu ñu jàngatee sa wax rek mooy yërmande mooy tab bi si waxtaan bi. Kon soxna Saybata Aydara, Yàlla daf ko defal mu bëri yërmande lool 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 lool, da see feeñ. Waaw, tamit ku Yàlla rus la, ndax ndogal bu xasee ba wàcc tey, ku Yàlla rus rek moo mën a tax ñu woyofal ndogal. Foofu rek laa fa jàngee man. Waaw, ndax borom daraja bu waxee, Yàlla nangul ko ko, nga jël fexe ba sunu borom dégg jubóog yow ba wàcceel la, maanaam ndogal loolu waroon si wàcce. Kon loolu Yàlla nangul la.
La sa gën a metti sax. La sa gën a metti muy sawara wi. Sëñ Abo ne ko teggi naa ko ngir sa daraja.
Mu ni teggi naa ko ni sa daraja, mooy ku nanga Yàlla na ku am cër fa Yàlla rek. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi tam mu ànd ak wér. Di profité nag di ko jox waa Mbàkke Kajoor gi yëpp, waa kër seen Baara yëpp. Xam naa dama siy tàmbale rek ku mel ni seen Aziz Mbàkke mu seen Fàllu mu seen Abdou Aziz Baara, di ko may tamit seen Lamine mu muy xalifu seen Sidi Ahmed mu seen Baara, soxna Ndey Mbàkke sama jarbaat yooyu macha allah, ñoom ñëpp soxna Anta, ñoom Mam Mbàkke ak seen waajur soxna Anta Ndiaye, ñoom ñëpp maa leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay yi gën a kawe, waa Kébémer yeeg waa Guy Mbind yeeg ñëpp macha allah. Léegi xam naa dañuy bëgg a duggaat si beneen étape muy digganteeg soxna Saybata ak Serigne Moustapha Mbacke moom sëñ Massamba Mbacke.
Diggante bu mucc ayib la, diggante bu sa borom barkel la, ndax soxna Saybata Aydara dama ko waxee sànq, sa borom dafa dogal mu bokk ci saalihaat yi nga xam ni ñoo gën a màgg ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Soxna Saybata daan na wax ni ñi nga xam ne ñoom laa yemal daraja ci kaw suuf, ñaar lañu ak man muy ñett, te nee na kenn ki ab tukkuleur la. Loolu lépp tamit day dellusiwaat ci waxi waajuram mu tedd bi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqinul Mubarak, waxoon ni soxna Saybata mii sama doom la. La sëriñ bi waxoon ci Cheikh Saliou radiyallahu anhu, loolu ku tedd ki wax ci soxna Saybata Aydara. Ba tax na mboolem ñi mu bokkal ku tedd ki yëpp cër boobu nangul nañ ko ko, teewul ñoom ñëpp di doomi Mouhamadul Mahdiyu Abdoulahi al Yaqinul Mubarak. Borom barab bi dafa waxoon ni mboolem sama njaboot ñoom ñëpp seen cosaan du àdduna, nee seen cosaan si keppaar Yàlla la, te keppaar Yàlla mooy aljana. Kon ñoom ñëpp nee na aljana lañ bàyyi ko ñu ànd ak man àdduna. Waaw, kon Yàlla na mboolem ñu jiitu ñëpp sama borom dolli seen leer te tànn seen barke bu baax a baax. Waaw, diggante soxna Saybata ak Cheikh Moustapha Massamba radiyallahu anhu, waaw, day delluwaat si diggante Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ak Cheikh Massamba. 1924 bi borom barab bi dajalee 100 000 ngurdu ak 20 000 ngurdu ak 4000 ngurdu, bind sa kaw fax kaddun ñetti baa ak kay sàmm baaya, ñetti àndaaru urus, ñetti àndaaru xaalisu gal, ñetti mbàjji bii mu bind si liimaan, bii lislaam, bii lixsaan, ñetti àndaaru urus, ñetti àndaaru xaalisu gal, lépp luy mën a 12, 20 mbopp ginaar ak juróom-ñett. Xoolal hadiya jooju. Waaye ak taawu bu tedd ba soxna Maguette Abdou Aydara radiyallahu anha. Keroog bi sëriñ bi gisee hadiya ji, mu jël loxoom bu tedd ba moom Sëñ Tuubaa teg ko ci kaw gaal gi, daañu li si biir gaal gi mi ngi naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waaw, Sëñ Tuubaa ñu li fan la bawoo, ñu ne ko jëmm jee moo ko fi indi. Lan ngeen ko tuddee? Ñu ne ko Abdoulahi Ñaxeb. Sëriñ bi ñu ni daani Abdul Mubaraku. Waaye la sa gën a yéeme, sëriñ bi dafa woolu sëñ Masamba. Ba mu ñëw, Masamba mu ne ko Mbàkkee, mu ne ko yaa ngi fàttaliku ba ma lay sotloo sa ndaam loo 100 000 xalima ak 20 000 xalima ak 4000 xalima. Xoolal lim boobu ak lim bi ku tedd ki indi muy 100 000 ngurdu ak 20 000 ngurdu ak 4000 ngurdu, muy mboolem anbiya yi wàcc ci kaw suuf. Mu ne ko Mbàkke saga moos. Sëriñ bi ni ko xalima yooyu ak hadiya ji moom la sama borom yellele, moom la yemalee. 100 000 xalima ak 20 000 xalima ak 4000 xalima, xiyaasa li sëñ bi war a bind lépp si ay tagg Muhammadu Rasulullah. 100 000 xalima ak 20 000 xalima ak 4000 xalima. Sëriñ bi ni ko xalima yooyu ak hadiya ji moom la sama borom yellale. Daañu leen defante leen xaliili, defante leen xaliili, ëllëg yomal xiyaam di ngeen fa am xabuuli. Loolu la wax sëñ Masamba ak ku tedd ki. Defante leen xaliili mooy defante leen xarit. Defante leen xaliili, ëllëg yomal xiyaam di ngeen fa am xabooli, dinañ leen nangul. Borom barab bi daal di jël kaamilu alxuraan jox ko sëñ Masamba ni ko ñu fasee ko waxtaan wi. Booba xam na ni taawam bu tedd bi di soxna Maguette Abdou Aydara, bi mu jógee si loxo sëriñ bi jaar si loxo Cheikh Ibra, Ci loxo sëñ Massamba radiyallahu anhu si la wàcc. Mu am si soxna Bintu Massamba ak soxna Astou Massamba. Yàlla sama borom dolli seen leer bu baax te tànn seen barke bu baax a baax. Mu am lente nag mboolem njaboot sëñ Massamba gi yëpp ba si kii fi nekk, yàlla na sama borom gën koo dëgëral te mboolem naal yim naal yëpp yàlla àggale ko, muy sëñ Mamor Massamba. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di siyaar mboolem njabootam. Waaye soxna si nee na dafa am bis ma daal di ñëw kër sëñ Moustapha Massamba. Bi ma ne cëpp, mu daal koy gàttandu moom sëñ Moustapha Massamba, dugal ko si néeg bi. Soxna si daal di toog si lal bi. Sëñ Moustapha Massamba ne ko: "Ah, sa ñëw gi de bettu ma, sa ñëw gi bettu ma, ndax biig dama gis genn gileem ñu defal ak xayma sa kaw gileem ga, genn soxna nekk sa biir sa kaw gileem ga, da ngay tudd yàlla naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi, laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi, laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi." Nee na ma laajte sëñ Moustapha, nee na ma ne kan moo nekk si biir? Ñu ne ma Faatumatu bintu Muhammadu rasulullahi moo nekk si kaw gileem gi. Nee na soxna si daal di wàcc si gileem gi, ñëw toog fii nga toog. Daan ne ko nag ma ñaanal. Bi nga xamee ni soxna si génn na di war a dem, am barab bu mu war a dem, waaye gis na benn oto bu gaaree. Sëñ Moustapha ne ko: "Oto bii de sama rakk sëñ Mamor moo ko moom, te dafa génn yóbbaale caabi ji, waaye bu fi newoon man maa koy taal yóbbu la. Soxna si ñaanal ma am ay oto." Soxna Saybata nee na boobu wantaay gi mu yor moom la jël rek daal koy dóor si suuf, ne ko jox naa lay oto si baaxul yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. At moomu la wàcce douzaine oto. Sëñ Moustapha Massamba, at moomu la wàcce douzaine oto, moom sëñ Moustapha Massamba radiyallahu anhu. Kon nekk na diggante bu doy waar, diggante boo xam ni boole bi yàlla suñu borom subhanahu wa taala la. Dam ko boole woon ak sëñ Moustapha Massamba, noonu la ko boole tamit ak sëñ Mamor Massamba mi nga xam ne tey moo toog si jotaay ku tedd ki. Yàlla sama borom doole ko dëgëral bu baax. Kon soxna Saybata Aydara nekk na koo xam ne dafa daanaka yoonu murid yëpp la moom la dàmbe, muy kër sëriñ bi, di kër sëñ Massamba, di kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di doomu njabootu sëriñ bi, lu demee soxna Astou Gawane, soxna Aïssatou Mbacké, di soxna Mbène Ngabou, ba si suñu jàmbaar ji Cheikh Saliou Mbacké, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Mouhamadul Fadel, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Mouhamadul Mourtada. Waaw, kon nag yàlla na ko sama borom dolli dëgëral, bàyyi ko suñu kanam. Ni nga wax sànq ni dafa nekk koo xam ni yàlla da ko ruus, yàlla da ko ruus. Tey ji amaana lu bëri ci safaan gisuñu ko, te fekk na ñi nga xam ni tax nañu ba loolu wàccul, jëmmam ji si la bokk. Waaw, yàlla da ko rusee lu bëree bëri bëri. Waaw, loolu nga wax sëñ Mouhamadou Abdoulahi, ay kilifa woo nañ ma ni ma soxna Saybata Aydara dafa bokk si ñi nga xam ni feeg ñi ngi si kaw suuf, lu ñaaw wala lu bon du wàcc si kaw suuf. Waaw, sama borom mi ngi ñuy rusee lu bëree bëri si jëmmam ci. Waaw, nag yàlla ko sama borom doolee taxaw te yàggal ko sunu kanam, defal ko rakkam yi tedd yi, soxna Salman Aydara ak soxna Bintu Soqora Aydara. Ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, yàlla gën koo dëgëral, yàlla gën koo sàmm bu baax, sàmmal ñu ko bu baax a baax a baax ak mboolem kilifa lislaam yëpp.
Waaw, macha allah, sëñ Mor, ngay wax dëgg yàlla suñu xol sedd na si lool. Soxna Saybata, ku ko xool rek nga xam ni macha allah nitu yàlla dëgg la, wallahi yàlla na ko suñu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Xam naa tamit dañuy profité di jaale soxna Saybata Diouf, mi maam waa rakkam bi waaw, moom rakkam ji wàññeeku lu yàggul, muy sama wóllëre ndaysaan, ñu nekkandoo woon Touba, dëkkandoo woon fële Grand Dakar, nekkoon sama wóllëre bu baax sax, bu baax, macha allah. Ñu ngi lay xamal di daal waa Yakhine TV, groupe Yakhine TV gi yëpp daal ñu ngi lay jaalee sa rakk jooju di soxna maam Diouf. Yàlla na ko sunu borom teeru si àjjanay firdawsi, te fan ko yóbbu feesee Daaru Salaam, sunu xel dal na sa bu baax a baax, macha allah. Njaboot gi yëpp ñu ngi mànkoo di la jaal sa rakk jooju, yow soxna Saybata Diouf, si barke si ndigalu soxna Saybata Aydara, barke borom Touba. Xam naa tàggatoo yu mujj rek ñu tëj émission bi ba beneen yoon bi soobee yàlla.
Waaw, fa ñu tàggatoo tamit mooy jàmbaar ju mag ja Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Moom it bokk na si ñi nga xam ni ku fonkoon soxna Saybata Aydara lool.
Spécial lañ ko.
Waaw, kooku moom dina am spécial.
Waaw.
Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma.
Waaw kay.
Keroog bi mu njëkkee ànd ak soxna Maguette di njuug si barab bi, dafa summi ay dàllam. Moom sëñ Cheikh Mbacké. Soxna Maguette ni ko lii nag, mu ni ko fii day barab bu sama borom warmaal, kon ñëpp dañ ko war a warmaal. Waaw, kon nii ñu ko indee nag si sëñ Abo Madiana, fas na yéene si mboolem sëtu ko tedd ki, ndax ñëm si am lenteel bëri na, ñoom ñëpp benn par benn incha allah seen jaar-jaar yu rafet yi, muy jaar-jaar yoo xam ne yu sama borom gërëm la, dinañ ko indil mboolem ñi nga xam ni ñu topp si Yakhine TV. Di leen siyaar bu baax, di sant bu baax nag si seen taxawaay si màggal gu tedd gi ñu bàyyi ko woon, mu 28 ci weeru gàmmu, di màggal Muhammadu Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqin. Gis nañu taxawaay bi ak yitte ji nga xam ni mboolem ñi ngi tee topp def nañ ko si. Di ñaan sama borom gën a dolli jàmm si réew mi, rawatina nag jongante yi nga xam ne mi ngi ñëw, muy wàllu député yi. Yàlla na sama borom def si ndox mu sedd, te sama borom jëmale Sénégal kanam ci barke Mouhamadul Mahdi Abdullahi al Yaqin, barke Abdul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Noonu lañ ko ñaanee woon
ak barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, présidentielle noonu lañ ko ñaanee woon, Yàlla seral ko mu sedd guy.
Macha Allah.
Kon nag ginnaaw ñoo ngi jub yi tamit, ñaan nañ ci barke jëmm ju tedd ji nga xam ni lépp àdduna ak alaxira mi ngi ci loxoom, lépp sedd guy. Sénégal fañ bëgg mu àgg fa si koom-koom, si naataange, si yokkute, Yàlla yóbbu ko fa si suñu tey ak bakkan.
Amiin, amiin. Waaw, xam naa nag mbokk taalibe yi ñi si ëpp nag dañuy bëgg ñuy wax suñu digganteeg soxna Saybata ak borom Xelkom muy Serigne Saliou. Comme ñi ngi waajal Xelkom, xam naa loolu tamit dañ siy def benn spécial boo xam ni dañ koy booleeg mook Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Kon nag Yakhine TV noonu la, li ko tax a jóg mooy liggéeyal Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine. Fépp foo xam ni rek am na fa jaar-jaar, incha allah dinañ fa dem, ndax ñi nga waajal ay njaareem, ay ñaxi dëkk yooyu yëpp, incha allah dinañ fa dem si kàttanu sunu borom. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Da ngeen di abonné, liggéey bi di gën a yaatu. Jërë ngeen jëf.